Salaamaaleykum wa rahmatullahi barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm. Xam naa vidéo bi du gudd, benn information la rek bu ñuy joxe lu jëm ci mbirum Oustaz Ahmed Diop, ndax am na ñoo xamante ni ñu ngi may bind message ci Facebook, ñii di ma ko laaj WhatsApp, di ma laaj ñama waaw Oustaz Fadel li ñuy junjoon keroog ne tontu bi muy tontu Oustaz Ahmed Diop, ba léegi déggaguñu mu tontu ko ci mbiru gàmmook yi mu doon daganal ak mbir yi mu indi woon foofu noonu. Waaw, xam naa di yëgal mbokk yi rek ne leen démb ci guddi dafa guddi woon nag, Oustaz Fadel Ndiaye def na deuxième partie bi, commencé na deuxième partie bi, mais dinañ leen dugalal audio yi incha allahu taala, vidéo bi dinañ ko dugal. Xam naa ñi ngi ci montage yeeg yu ci aju. Beneen bi mooy dafa am loo xamante dañ ko bëgg a baaxee mbokk yi pour ñu mën a xam ne Oustaz Ahmed Diop li muy bëgg a layal muy gàmmu, loolu saxul ci lislaam. Bu fekkoon ne dafa sax ci lislaam, nañ ci bàyyi xel bu baax li may wax. Su fekkoon ne dafa sax ci lislaam ni kon boroom xam-xam yi dinañ ko bind seen téere, boroom xam-xam yi kon boog dinañ ko wutal ay bunt, baabu mawlid, mawlidu nabi, ni kon boroom xam-xam yi dinañ bind ne bunt bii nii moom mooy jàngale gàmmuk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye loolu doo dem ci benn téere ba fekk ko fa ci boroom xam-xam boo xamante ni reconnaître nañ xam-xamam muy jàngale naka la ñuy gàmmoo. Bal boo xoolee sax ci Sénégal gii nga nekk nii, Sénégal rek laa lay wax, nit ñi ni ñuy gàmmoo dafa wuute, ku nekk ak façon ba nga koy defee. Léegi ban moo ci baax? Loolu bëggoon nañ ko laaj Oustaz Ahmed Diop, ban façon moo baax pour gàmmoo ko? Ndax fii ci Sénégal rek mën nga gis lu tolloog 10 façon gàmm yoo xamante ni ku nekk ni ngay gàmmoo sa moroom ak sa moroom bokkul. Waxuma la ak nag ci alamu islamiya bi nga xamante ni monde bi nga xamante ni sunnit suufiyanke dañoo bari ci dëkk yépp. Léegi ñooñu nga xamante ni ku nekk ak sa façon gàmm, léegi ban moo ci baax? Ban moo ci baax? Ban moo ci baax? Ndax l'islam jàngalewu ko. Léegi l'islam bu ko jàngalewul, kon kan moo koy jàngale? Kan mooy définir ne bii moom moo baax, bee baaxul? Ndax ñi nga xamante ni ñoom ñooy gàmmu ñëpp, ku nekk dafa am xel, ku nekk tamit doomu aadama la. Léegi yow bu fekkee da ngaa rafetlu sa xel, comme amoo texte buy wax ne bii moom moo baax, ngay rafetlu sa xel ne bii baax na. Léegi keneen ki rafetlu tëgg, keneen ki rafetlu woy, keneen ki rafetlu dagg gâteau, keneen ki rafetlu nangam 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 nangam, comme niñ koy gisee ci réseaux sociaux yi wala ci YouTube bi. Boo tàppee mawlidu nabi, nga xamante ne façon mawlidu nabi bu nekk ngay gis, ñii yor seen riiti, ñii yor seeni guitare, ñii yor seeni naka la tudd, seeni ndënd ak yu demee noonu. Léegi ban moo ci baax? Yow boo waxee ne bii moom moo baax ba rafetlu loolu, keneen beneen lay rafetlu ne boobu moom moo baax. Moo tax mbir yi nekkul mbiru xel. Kon gàmm loolu rek doy na ci ñu xam ne loolu noonu bidaa la, bokkul ci li Yàlla jàngale, bokkul ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale. Beneen bi mooy suufiyanke yi nga xamante ni ñoom ñooy jéem a défendre Oustaz Ahmed Diop ak yu demee noonu, bu yeboo ñu xam ne ñun dégluwuñ leen, ñun li ñuy ñun ñu ngi suñu logique. Ndax ñoom léeg-léeg sax damay gis ay commentaire ci YouTube bi, ñoom ñuy wax naan leen da ngeen wax ne ñëppay juum, léegi la moo tax yéen doo leen indi fii seeni juumte gaay yi ak yu demee noonu. Pourtant ñoom ñooy wax loolu. Waaye léegi ñu indi fii koo xamante ni Oustaz Ahmed Diop, koo xamante ni moom moment bii nag bañ na ko, mais nag ci ñun la bokkoon. Waaw, ci ñun la bokkoon. Léegi nag ñu indi ko fi di ko radd, di ko radd. Léegi après yéen ngeen ne di ko radd. Léegi après ngeen ñëw naan non, bàyyi leen ko, moom am na droit wax ne moom jullit kese la wala nangam wala nangam. Beneen bi mooy ñuy wax ak yenn mbokk yi nga xamante ne sunnit yi nga xamante ne ñoom bëgguñu comme genre yii nii. Xam nañ ne nag moom li mu nekk du dëgg, li muy wax dara amu ci, waaye nañ ko nës nësal, nañu moytu lii daf ñuy tàqale ak yu demee noonu. Nit ki bul bañ tàqalikoo, booy tàqalikoog nit, na nga tàqalikoog moom ci dëgg, ci dëgg, na nga tàqalikoog moom ci dëgg. Loolu lislaam terewu ko. Al wala wal bara dafa sax ci lislaam, mooy ànd ak féetewoo, di ànd ak nit ak tam di bàyyi nit. Loolu dafa sax ci lislaam.
Ki topp Yàlla, ànd ak Yàlla, ànd ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, di def lu baax, kooku da ngay ànd ak moom. Waaye ki xamante ne moom mooy Yàlla, mooy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, kooku da ngay tàqalikook moom. Bul bañ loolu, na doon ci dëgg rek. Te lii ñu nekk nii ci dëgg la. Moom mooy lan? Lii mu bëgg a saxal, réeral yenn ndaw ñi nga xamante ni du ñàkk am na ñoo xamante ni am na fenn fu ñu ko teg, ñu ngi koy déglu ak yu demee noonu, ak ñu koy partager ak yu demee noonu. Léegi nag kon responsabilité bu fekkee dafay tasaare ay lënt, ay bidaa, ñu taxaw jàmmaarloog moom, wan ko teggi bidaa yi, teg ko fële na le, saxal sunna. Léegi nag buñ defee loolu ba pare, li Yàlla subhaanahu wa taala di wax naan: li yahlika man halaka am bayyina wa yaxya man xayya am bayyina. Kuy nar a sànku nga sànku ci lu leer, kuy nar a jub wala kuy nar a dund nga dund ci lu leer naññ. Mi ngoog, barakallahu fiikum wa jazakumullahu xayran. Mais ñu ngi leen bàyyi loo xel waxtaanu Oustaz Fadel yi, vraiment dafa am solo lool lool lool. Amul benn lënt bu muy teg bu dul ne Cheikh Fadel radd na ko, te bu koy radd da koy indil ay misaal yu leer, ba pare wax ko borom waxu borom xam-xam yi, nekk noonu indil ko ay texte. Barakallahu fiikum.